Mously, waaw, démissionné gu ma Jëf Jël. Démissionné gu ma Jëf Jël.
Démissionné guloo Jëf Jël.
Non.
Mais dañu gis ci législative yi nga ba fi Jëf Jël, dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, xam nga man dama bokk ci Macky 2012 bi. Jëf Jël, ku nekk xamoon na dañu amoon ay problème. Xëy na nag bi ma ko doon wax wéetoon naa ca. Ñu bari ci Jëf Jël yi ànduñu woon xëy na ci sama ay idée, mais fekk xeexuma woon pour sama bopp, mais ay principe laa doon xeex ak démocratie interne bu war a am ci biir parti bi te amu ci woon. Loolu moo waraloon bi nga xamee ni le président sortant muy Talla Sylla démissionné na, dama wax ni bu démissionné dañu war a def congrès extraordinaire pour teg kan mooy jiite parti bi, waaye warul démissionné di ko jël di ko jox ku ko neex, parce que loolu du démocratie. Beneen bi ci des mooy bu fekkee da nga nekk ak ay responsable ñu di la jàppale ca kem kartan la ñu man, soo demee bay démissionné waroo ko, waruñu ko yëgee rek ci presse bi, parce que loolu du respect. Loolu moo tax bi ñu defee noonu nag ñu am ay problème. Ci la ñu aje mouvement des femmes mu Jëf Jël yooyu nga xamante ni bu jigéen ñi maa ko jiite woon, aj activité yi, daal di organiser conseil national mouvement des femmes ca Tëngéej pour taxawal beneen présidente des
Te boolewuñu la ca, jëloo ca kàddu.
Waaw, xam nga bi ñuy teg commission bi waroon toppatoo mouvement des femmes, dañu wax le bureau sortante kenn du ci bokk ci préparation organisation conseil national des femmes. Mais comme ñun ay mag lañu te yàgg nañ ci géewu politique bi te yàgg nañ leen a diglu ndax ñooñu formé ñu ni ñu def suñu façon rek. Bi ñu organiser seen mouvement des femmes ba pare ba ni nag léegi nanu ñëw, ñu ni ñu ànd ak suñu candidate dem présenter suñu candidate. Yàlla def nag suñu candidate gagné.
D'accord. Démocratie interne nga doon xeex ci biir Jëf Jël ak yu bari, te parti la boo xam ni ku ko doon dégg, li gënoon fës ci seen ay kàddu mooy démocratie moo nekkoon seen xeex. Nan nga mën a waxee nit ñi ne biñ koy xeex boobu ñoom ci seen biir weele wuñu ko ba mu nekkoon sa combat?
Waaw, xam nga man nit ki lim ma won, lim ma wax rek lan laay mën a gëm. Diirub li ma nekk ak moom muy doxal yoon, di ma won ni yoon laay doxal, kenn dégguñu. Waaye bi mu jàddee ca saasa rek dama ko daal di xamal ni ko wàcc nga yoon wi, yoon wi nga wàcc nag dabaatal ko weesul. Kon nañ def congrès extraordinaire, nañ def démocratie bi nga xamante ni moo taxoon nit ñi gëm ni Jëf Jël am na démocratie, parce que loolu laa mosoon xam ci yow. Loola nag nekkul. Alors voilà, bi mu nekkul rek sénégalais yi dégg nañ ma waaw.
Mais comme lan par exemple, pour nit ñi mën a gën a comprendre aussi, pour comme lan moo indi fant siro bi, moo indi réero bi ci sa diggante ak Jëf Jël, ci loo xam ne lu ñu mën a xam la bu ñu fi jógee pour mu leer?
Non, loolu sénégalais yëpp xam nañ ko, Papa Ngagne. Xam nga sama frère dafa démissionné, Talla Sylla. Bi mu démissionné, jox parti bi le vice président Yoro Ba. Yoro bu fi Talla nekkul, moom moo doon assumer intérim présidence bi. Su Talla démissionné aussi, moom moo continuer di assumer intérim bi. Mais dafa war a def congrès extraordinaire, loola amul.
C'est-à-dire lim yàqle parti bi mooy sa problème.
Waaw, parti kenn du ko yàkkale. Nit ñi kenn du leen sàkkal ku leen di jiite. Da nga leen di bàyyi ñu tànnal seen bopp ku leen jiite. Te loolu ku ko mos a def ku nekk am nga ca problème. Waaw, loolu moo indi fantasiro bi xewoon.
Léegi
parce que man nag man daal fu ma nekk damay wax li ma xalaat.
Waaw, loolu tere démissionné kon benn yoon?
Déedéet, xam nga du ma démissionné nag ndax affaire bi day yomb. Xam nga parti bi da nga koy créer waaye moomoo ko. Li wane ni parti bi da nga koy créer waaye moomoo ko mooy Talla Sylla démissionné na, alors te teewul parti bi mi ngi continuer di exister parce que ba tey Yoro mooy président bi.
Yow lan nga ci parti bi fi mu nekk nii?
Actuellement man militante simple.
Militante simple nga ci.
Waaw.
D'accord. Kon mbokk yi, ñu wéy ak yéen ci seen émission Faram Facce, ànd ci ak honorable député Mously Diakhaté.